Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Li xew tey ngay laaj, kaay ma résumé la, dégg nga, ma résumé la. Penkub RDC ba xeex baa ngay wéy. Soudan, force de soutien rapide perte nañ capital ba lépp. Mohamed Hamdan jël na mboolem lu nekkoon sa capital ba. Ñoom nag digg nañ ko ak dellu si balaa yàgg dara, ñoom force de soutien rapide. Mali, jihadiste ak seen diggante ak armée ba, seen xeex ba mu ngay wéy, moo ngay nag wéy di gën a tar, waaye pour le moment nag armée ba ñoo xaw a jekku. Israël ak Palestine, Netanyahu mu ngay wéy di gën a yàqate accord ya. Ku jegi nag ñoom ñoo ngi koy xëy di ko gën a dal. Manifestation yi nag mu ngay gën a bari foofu ci réewum Israël ngir rek bëgg ñu continuer ngir ñu delloo leen seen soldat yi nga xam ne moom la xarakatul Hamas jàpp depuis le 7 octobre ba léegi. Inde tey jii ci seen frontière ba daal dañoo xam ne ni ab xeex yu métti amoon na seen diggante. Ñoom nag waxuñu ñan la, waaye nag xawma am na ñun ko bëgg a taqal daal, mooy kuréel yooyu nga xam ne que ñoom ñooy bàyyi ko fële ci Afghanistan di leen song. Ñoom daal lañ ko taqalagul, waaye nag ñooñu waxagul ci dara lu jëm ci côté boobu, laaleeguñ ci, taqiguñ ca. Réewum Syrie ba tey rek ñu ngay wéy di jàpp mboolem rek koo xam ne loxoom laale woon na si def ñaawteef si jamonoy Bachar al Assad. Mboolem rek ñoo xam ni ñoo ngay bëgg a génn pour daw, ñoo ngi leen di jàpp kenn par kenn. Nigéria, ña nga xam ni ñoo coup d'état woon, dañoo xam ne ni fii ba 2030 ñoom duñ joxe nguur ga, daañu wéy di fa des. 5 at daal lan dig ni moom la ñuy toog ñoom. Abdul Malik al Houthi Badruddin nekk njiitu waa Ansarullah, nee na ñoom dañuy wéy di jàppale rek askanu Palestine ba noppi rek di sant daal mboolem koo xam ni dangay jihaad ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Netanyahu nee na su Hamas bàyyiwul ñi ñu jàpp daal, dinañu wéy di gën a xeex ba kara ñu jël suuf yi bari foofu ca Gaza, Saraya Quds wala benn ci muqawama yi nga xam ne que ñoom ñooy nekk fële ca Palestine. Def tey ji def nañ ay bombardement jëmale ko ci Israël. Iran di wéy di xamal askanu Palestine ni ñoom daañu wéy rek di leen jàppale ba kara ngeen di nekk réew mu moom seen bopp. Israël dañoo xamle démb wala tey ni seen benn soldat dafa xaru. Amérique tey perte na quatre soldats yoo xam ni dafa wax ni dañoo réer, geneen bu mu wax ni da leen a faat, waaye lu ci mën di am daal quatre soldats yi moom dee nañu, ñoom ñett, ñoom ñeent ñëpp ca fan doon entraîné. Am na ñaari vidéo yuy circulé. Benn bi dañ ciy tuumaal ni nit ñooñu dañ doon manifester ngir rek wax xarakatul Hamas na bàyyi gouvernement bu Gaza génn foofu ngir ñoom daal dañoo bëgg jàmm. Am na ñeneen ñu dàq vidéo boobu. Am na beneen vidéo buy circulé ñuy wax ni Recep Tayyip Erdogan, président bu Turquie, yónnee woon na ay soldats yu bari Israël ngir ñu jàppale Israël ci guerre bi dox seen diggante ak xarakatul Hamas ba jot saa rey ñu bari ci soldaaru Turquie yi. Iran nag fa xam moomu wala sax mbiram moomu rek nga xam ni wane woon na ko démb te nga xam ni daa fees dell ak ay missile, mujj na tiital àdduna bi daal, ndax ku nekk rek ba nga xëyee yaa ngi cay bind say journal di ca wax dara neex. Tey moom taxale naa, xoolal ba xam baax na am déet. Bu doyut ma dol la, dégg nga.